Asalaamaaleykum, ñoo ngeen seen journal après ndogu li ñu ñëw léegi léegi après ji nga. Ñëwaat ngeen grand P Fatia pour ñu commencer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين.
Applaudissez grand P waay. Waa Njool, yow looy wax si kuy takk jabar te amagul liggéey?
Takkee jabar te amoo liggéey, xëyoo goroo gontoo yetto.
Waaw.
Di nga xëy bis boo xamante di nga jàdd koñ bu la kenn dul fekk foofu nga toog jo ñu naan dof la. Yaakaar jabar noonu bis bu la fa ordonnance fekkee, tabaski ñëw, korte ñëw, yére ñëw, lekk ñëw, dépasse quotidien, facture courant, facture ndox, location wu kër mbaa jëndum terrain wala ay jaxa illallah, jabar a bëri dépense.
Sa baat ca kaw.
Wax naa la Sadio Mané sama copain la quoi.
Am bon yoro. Waa lii nag.
Man lii Kerte P moo ma ko yónnee, Kerte P Jaata.
Crépin.
Kerte P Jaata.
Cey yoro.
Waaw, bi mu nekk duggee njulli. Maa nekkoon salbeem quoi.
Yoro yow kon doo xale di.
Eh, Kerte P xale la de, zoor yi. Yow amoo zoor yi. Du ñu judduloo sax. Dañuy am 14 ñu mun football.
Te joolaa la.
Ndekete koñ bi xam nga yàlla de koor gi day téye seytaane yi da leen kii, mais kus koor lañu moom rëcc nañu yàlla.
Waaw kus.
Nag yaa ngi traversé. Doot maa doon maa ko gis.
Si koñ bii.
Kus koñ rek bi ñëw.
Lu mu la wax moom?
Ma maalaw ma ne ko yees xam mu ne ma foo jëm, ma ne ko damay yéet a xëdd.
Loolu rek.
Mu commencé yëg sama kaw. Mu def nii. Jaar sama yaal yi. Te nee na ñoom bu jaaree sa yaal yi dangay am rabu kii.
Waaw yow Léegi yow lan ngay def sama kër?
kus kon rek. Daa jàpp sama cus bi laa wax.
Ah déet waay. Pawlish.
Madame Faye Sall.
Maa koy première dame Macky Sall ah.
Ah déet, Macky du première dame de.
Maa juum, maa ngi koy may sunu président Macky Sall.
Moo gën de.
Dindi loolu balaa président dama jàpp.
Non, kenn du la jàpp sax.
Macky Sall président kenn du wax daam dama.
Erreur la, du diffamation.
Du diffamation.
Déedéet, juum.
Maa bañ président jàpp ma rek parce que nit day juum.
La juum la.
Ok, te waaw, te ngeen jàpp ci loolu rek bañ maa plainte. Parce que nguur kenn du xeex ak moom.
Mu yéen kii daa tiit di. Waa Baye Fall.
Yow xoolal paa yi yalwaan fii fajar, koo si ngëbal 150 000 na ko ñaanal ma damay bëri. Ma yow boo dul daan lu ma la waxati bul ko gëm. Kuy paan dépasse nga jox ko 150 000 ak saakub ceeb ak diwlin.
Kooku ay weer ngay
dépasse. Dank defet dank ba mu defet kee defet bu wannee yow kee daan maa la wax lii.
Loolu ñaanu wonnu lee doon.
Moo gën jox ko sëriñ si ñu noose ko ba pare ñu daan la dóor la dóor yu métti lu ko fi jar. Àdduna noos la. Ñett yi boo ko bañee dinañ ko def.
Mooy.
Gis nga Sénégal booy dund noosoo boo dee perte nga. Ñett ngay bañ ñu laal ko dañ koy laal, sa taatu wali, sa taatu jabar, sawtaan mu jeex tàkk. Kon noosal te mu doon ngor, koo jege mu mën a noos noosal.
Kon noos leen.
Non mais xale jigéen Sénégal ñooy def lu ne.
Lu ñu defati?
Son boobu naar bi way naan yaa taap taap yaa raam daan.
Waaw.
Son boobu ci agriculture lay wax, maanaam ci mbay mi. Yéen ngeen jël ko muuru ba jekk, tàllal seen loxo di ko jaamoo yàlla.
Waa du ay béykat lañu rek.
Humiliation. Quelle humiliation.
Xam naa ni bu ñaaña nangoo moom ay ñax dina leen sàppi. Yàlla toppeewu leen dara. Bii gàcce ngeen ñu teg. Àdduna yëpp duñu ree ci pet yéen.
Man sax je suis russe.
Je suis déçu.
Une semaine ñoom ñëpp nii la ñuy def di muuru xoolal.
Nga ne nu ñu mel ci koor gi?
Maa ngi dem jàkka ja, man maa ngi julli ji, maa ngi naafila ji, macha Allah, di sottu yàlla da yàlla. Lu jot ñu topp ca, gën ñu gën, basoka ñu basoka, taatante ñu taatante, màggal ñu ñëw doon kii ay murit, gàmmu ñu ñëw doon ñeseen wala laayeen wala tiijaan wala xaadir.
Ay passe partout la ñu de.
Bu weeru koor ñëwee ñoom ñëpp damay naafila ji di naafila, ah naafila danaa baax. Ah ban lañ wax tey, lan mooy wirdi bi? Fukki xulaa laaw, juróom-ñaari faatiya tag yow féroce ngi noonu ay fukki yónnee ma naafila tey bi, yow yónnee ma wirdi bu ñu war a dóor ñaata, subhanallah nga ne ñaata.
Cey Sénégal. Sama gars yi, foofu la ñuy yem ba suba incha Allah, même chaîne, même fréquence. Bu leen bàyyi dara, abonné leen, partagé leen ba j'aime.